Ay ca doore ko altine Barthélémy Dias sa mairie bu Dakar. Tribune yéene kaay ni kon ëllëgu Barthélémy Dias mi ngi nekk ci diggante Cour suprême 9h ak loxoy conseil municipal ba 10h. Xanaa kon coow li léegi mu leer, ndax diggante 9h 10h bal ba tàkk. Laas yéene kaay ne kon boo leen ko xamul, ma xamal leen ko: Khalifa Sall tànn na Ngoné Mbengue. Direct News ne kon xanaa su ma neexee samp laaj, ma ne ko ah kay. Mu ne baadu Khalifa Sall dafa wan gannaaw Barthélémy Dias, ndax Khalifa kat nee na nanu tëgg élection yi tey jii ci altine ji, te loolee la Barthélémy Dias di bañ. Le Quotidien yéene kaay ne lu ne fànkentu ko jeex diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi, guerre froide la ñu ne. Walf Quotidien ne wax ji mooy Taxawu Sénégal ci boppam moo tas xar ñaar. Barthélémy Dias ci Point Actu nee na doxkatu guddi yi ñii di xaar ba suuf sedd ñu ne oo yaay dañuy ñëw ngir néeg négocier ak man. Dégg nañu li ma leen tontu laa la wax. Nee na tànk day tàlli baa mu banku. Nee naa leen mënuma dugal recours sa Cour suprême ba noppi di waxaale kamay wuutu laa la wax ca maire bu Dakar naan candidature. Les Échos yéene kay ne Barth mu ngay menacé de. Ah kay, mu ngay menacé nag di woote boycott. Jamono jooje Abbas Fall moom samp na am ay conseil laa la wax yoo xam ne yootu na leen ci opposition bi. Abbas Fall nee na rendez-vous 10 heures ci élection yi laa la wax. L'évidence yéene kay ne lii xeeñ ci Barthélémy Dias neexul benn yoon. Barthélémy Dias tire la dernière balle. Critique yéene kay ne Barth kaful de kafluwul, mairie bi bakkanam la ca teg laa la wax. Nee na ça passe ou ça casse. Tribune yéene kaay ne kon kay dox si casse casse on casse tout moo di El Malick Ndiaye, njiital pencum ndawi réew ma. Yéene kaay groupe des médias nee na mooy wax de, nee na yéen a gën a gis suñu projet bii nag daanaka ça ne passe pas avec la justice. Kon nag li ci des moo di que ça casse. Déetoy El ma ni ko déetoy El Malick. Tribune yéene kaay ne ku wax feeñ, te El Malick Ndiaye mii wax na kon feeñ na. Ah kay, wax na ay bal, ndax nee na justice bi ni muy doxee arrangé wul seen projet bi, da kay bloqué. Kon amuñu nëbboo, dañu koy effacé. Du samay kàddu de, Tribune yéene kaay mooy dikkaat ci kàddu yu njiital pencum ndawi réew ma, ndax El Malick Ndiaye nee na bu ñu rëddee nga effacé, ñu rëddaat nga effacé, dañu lay effacé ba noppi daal di rëddaat. Teex teex may ree. En tout cas baatu effacé bëgg nañu ko lool nag. Chroniqueur yi ci presse bi ñu effacé, El Malick di wax justice naan effacé. Yéene kaay groupe des médias ne bu mu bett kenn laa la, bu nu bett kenn nag bu ñu andee ay coppite suñu justice bi taaye ko sur mesure, mu doon justice boo xam ne nii mécanique lay ne, lu ñu ko digal mu def. Ay waay ndaw samba, réew mi daal comme car rapide sambalaw bi moo taxit lu nekk moo ñuy dal. Xoolal mbënd mi. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na sabotage gi nga xam ne gis nañ ko si, dama ne lii duñ ci wax sabotage dëgg, te ñi ko def di ko bàkkoo, def seen vidéo naan maa daan fay xale yi ñu may fattal laa la wax aiguille yi. Waa lii duñ ci wax. Njiital plateforme nay leer ne kon tey jii ñi nga xam ne ñoo def jëf ji di ko bàkkoo ci vidéo laa la wax, gaa ñi di koy statut di ko partagé, ñoo ngi doxi seeni soxla te jëfi criminel rek lañ fi def. Dama ne ani lu nguur gi di xaar ci ñii. Babacar Mbaye Ngaraaf ne lii na ci procureur wax. Dama ne jëf ju ñaaw ji na si ministre de l'assainissement wax. En relief na Cheikh Tidiane Dièye moomee ngay waxal de, fu mu nekk mbiri da ko ëpp doole laa la wax. Mbënd meex ndox mi da ko ëpp doole. Yéene kaay bi ne ay milliards la ñu wax ne kon nguur gi wees moom la ca def. Waa loolu aussi duñ ci wax, ndax ba fii France li ñu war a wax ci miim réew moo di jàngoro bu yees bi ñuy wax kon variole du singe dikk na ci réew mi de. Ah kay, laas yéene kaay ne kon xeetu wagala rek, picc yi day fees del sa yaram laa la wax. Sénégal wàññi na ci benn cas. L'info yéene kaay ne kon Sénégal am na benn cas box, noonu lañu ko tuddee. Jot nañu identifié nag 25 ci ay contact. Walf Quotidien ne ñooñee de nguuru Sénégal mi ngi def suivi bi ngir jàngoro joojee bañ a law ci askan wi. Tribune yéene kaay ni waa arrestation Amidou Djouba bi duñ ci wax. Ka yoroon kàdduk MFDC, waa porte parole ba, dafa mel ni présidence daf see teg tànkam de, dafa verrouiller information bi ba kenn mën see xam dara laa la wax. Fàtt na fépp. L'Observateur ni en tout cas daal li ma leen si mën a wax moo di repérage bi mi ngi nekkoon sa Jibok, jot na am embuscade laa la wax sa booy dugg Bulom, frontière Guinée Bissau. L'Enquête yéene kaay ne comme information bi dañu ko verrouiller, est-ce que tam duñu wax ci Sonacos? Kër gi daal daanaka mi ngi ci sukuraat, situation bu catastrophique ngay am foofu, te nguur gi waxul lépp de, déedéet. Le Point Info ne tey ma wax la kan mooy Dan Thiam laa la wax. Ah kay, Dan Thiam mi ak ay jaar-jaaram. Dan homme d'affaires la bawoo Touba di murid saadix. Dan mu ne dafay yëngu ci secteur hydrocarbure, samp na nag samp doon jàmbaar lool ci wàllum commerce sa Guinée Bissau ak yeneen i réew ci Afrique, di employé ay doomi réewu Afrique laa la wax. Le Point Info moo koy bàkk de, nee na Dan Thiam mi kenn mënu ko ci social. Yéene kaay bi nee na le parcours inspirant de Dan Thiam, homme d'affaires mouride dans le secteur des hydrocarbures. Tribune yéene kaay ne kon ma baaxee leen information bi, jot nañu installé CPS bu Sicap Liberté 6 extension. Loolee mooy coopérative productive solidaire. Mu nekkoon ci teewaayu ko soxna Ngone Fall mi ak ki fa teewaloon direction bu promotion de l'économie sociale et solidaire. Mu di programme bu nga xam ne nguurug Sénégal moo ko sam war a gunge kon politique économique bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak élimaanu jëwriñam Ousmane Sonko. Suux su a ni ñu waajal gàmmu gi ak dànxaafu xalif général kullu Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour mu ngay dànxaafu, nee na pas de xumbaay nii de mumbaay koy dikk Tiwaawan. Yéen taalibe yi, na leen gàmmu rek tax a jóg. Seen yëfi caaxaan yooyee bu mu fi dikk, bu fi kenn dikk laa la wax, di wane sa am-am ak sa daraja, seen takkaay yooyee ngeen mel ni ay kenkayeri. Dama ne loolee bu mu dikk fii laa la wax ci Tiwaawan. Jeexaleex Les Échos ak la xew sa Caaroy gaar laa la wax. Loxo dar na gémmiñ de, waa ji dafa xaru. Déet waay, dafa xaru kay. Laaj ma lu tax. Nee na dafa muñ ba muñu kaayam yegg si dëj dëpp gi laa la wax, ci jàngoroom ji nga xam ne dafa tëw a dakk, mettit bu tëw a dakk sonal lool.
Ay soxnaam ak mbokkam. Céphalée aiguë la amee woon, metti lool nag. Lépp lu mu amoon mu yem ca. Mu ne xaaral nag, yenn yi dund gu dee gën la. Laaj ba lu mu def, yootu paaka rendi boppam feteet ci Yàlla. Fii la réew mi toll. Kon mu ngoog di syndicat jaa ngi jëf. Ay ca doore ko Abbas Fall ma ñu teg ci bopp mairie bu Dakar. Tribune yéen a kaay samp na laaj de: ani kan moo trahir Barthélémy Dias laa la wax. Yéen a kaay groupe des médias samp na laaj de, nee na génne leen, faw ngeen génn nag. Dama ne kan mooy traître bi laa la wax, wala ñan ñooy traître yi? Bennoo la wala Taxaw? Damay laaj rek nag, dama ne traître yi, Bennoo la wala Taxaw? Ñaar ñii, kan moo si tayle mairie bi? Waa Pastef. Ndax li xew démb ca mairie ba, dama ne ñëpp gis nañu ko. Conseiller yu Barth yi ak waa PUR danoo boycotté, te bu dee Pastef rek ay conseiller mënu ñoo jël sax deuxième. Waa kon dama ne lu xew, lu xew laa la wax, ku tayle mairie bi? Abbas Fall. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ne dama ne laaj bi kay moo di traître yi faw ñu génne nag laa la wax. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, ne kon boo leen di wër traître yi, dama ne boo leen di wër ñii tayle maire bu Dakar, boole leen si ñi nga xam ne ñëwuñu, ndax seen ak ñàkk teew bokk na ci lii tax Pastef am ndam démb laa la wax. Njiital Gëm Sa Bopp ci L'évidence yéene kaay ni xam nañu lépp, manœuvre de coulisses yi xam nañu lépp, jëfi traître rek la. Critique yéene kaay ne Bougane Gueye Dany mer na nag. Njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar mer na, nee na c'est honte, dafa xeeblu laa la wax, di waxaale ba waxaale sa ngor, c'est honte. Njiital Gëm Sa Bopp mooy fëgg si table ji de ak li nu xeex yëpp suñu wàllum démocratie des années, dama ne ñu jël ko naxasaay ka noonu. Bougane Gueye Dany ci En relief nee na traître yi génne leen, seen jëf yu xeeblu, c'est honte, doo leen rus sax. Njiital Gëm Sa Bopp ci L'Indépendant yéene kay noppeegul, nee na ay at ñu xeex ko suñu wàllum démocratie, def ay sacrifice, ay nit yu tekkiwul dara tey jii ñëw këpp lépp laa la wax. Njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar si la Dakar waa nee na traître yi génne leen, dama ne génne leen, tey doo leen nelaw, yéen a jaay seen ngor. Yéene kaay bi ne kon Madiambal Diagne de, ndamuk Abbas Fall gii mu nga cay félicité Khalifa Sall, nee na ka jëraa boo tee Khalifa sa liggéey rafet na, ndax ndamuk Abbas Fall gii kat sa ndam la. Suux soo ne kon Abbas Fall de mujj naa jël revanche am ci Barthélémy Dias. Bougane Gueye Dany ci Walf Quotidien nee na ndam lii ndamuk traître yi la, faw ñu wane leen ñëpp xam ne kon ñii ñooy traître yi, ndax nañu doxalee ñaaw na, nañu taylee maire bi ñaaw na. Yéene kaay bi nee na waa Pastef ñoo ko fa am, jël nañu maire bi door Barthélémy Dias mu kaawoo. Le Quotidien yéene kaay ne waxal wax ji rek, wax ji mooy Pastef dafa waabale lépp, il a tous les pouvoirs. La yéene kaay ne coow li kay moo di Khalifa Sall mi yax ña mu àndal, dama ne ñoo doon xëccoo di xëccoo ba faf ñàkk. Xanaa xamuñu ne kon ku aññaane sa ndono sa deewin ñaaw. Barthélémy Dias mujj na leen gënuk ak demin. Alioune Ndoye ci Vox Populi ne kon li ci gën a doy waar moo di sunu démocratie bi nga xam ne dañ see def sacrifice, ay nit yu tekkiwul dara salfaañe ko, ndax lan? Seen intérêt, ay combine. En relief yéene kaay ne ab jaam day nangu dogal. Abbas Fall jël na ndam li, toog na ca bopp mairie bu Dakar. Njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany naan kan ban ndam? Ndam li rafetul, neexul, baaxul, ndam loo xam ne ay manœuvre la, ay arrangement de coulisses, njaayum ngor. Dama ne quelle honte. Aïssata Tall Sall ci Source A naan ko moom it quelle honte, ndax fii réew mi toll, mbënd mi ci réew mi, ndox mi di dicté ay loi wam, kër yaax nit yi ñu ngay tëmb, tool yi yàqu na, ndox mi yóbbu na yëpp, jur gi di dee. Yéen waa nguur gi amu leen lenn loo leen di def, di ñu woolu ñun député yi sa Assemblée nationale, ndax lan? Teg benn loi boo xam ne nii li ngeen si jublu ñëpp xam nañ ko, du lenn lu dul rek dégager Bassirou Gueye. Waaye su yeboo ngeen régal dem leen naafila ji te naan ndox mu sedda, ndax Bassirou Gueye mii mandat 6 ans moo ko teg ci boppoof nag, ngeen xamee ko noonu. Aïssata Tall Sall mayul dara démb laa la wax waa Pastef député yi sa Assemblée nationale, nee na leen xam nañu lépp nag, yéen seen jëfi ndax seen yéene lépp nag effacé, dégagé, dégagé, dégagé rek. Waaye boo leen di xëy ba Yàlla di leen dégagé, di leen di bett. Enquête yéene kaay ne waa Pastef de dégguñu leen sax, dama ne dégguñu leen sax. Fii mu nekk nii, dama ne ministre de la Justice la ñu yokk xalaat, teg nañu ko pression, nee nañ koy yàgg na, yàgg na, yàgg na, amatul xaar, tëggal procès bi ngir nag ñu mën a àtte ñii ñuy woowee ay martyr ci événement 2021 2024. Waaye yéene kaay bi nee na li jaaxal ñëpp moo di waa Pastef yooyee de boole ñu si ñaari xale ya faatu ca bus ba, lakk laa la wax ba jeex, ñaari xale yu jigéen ya. Waaye Ousmane Diagne ci Vox Populi nee na jarul yàkkamti de, lépp dina leer. Ministre de la Justice la yéene kaay nee na prudence rek, ndax yàkkamteex gaawtu bu ñu juree doom réccu lay tudd, te lii la ñuy bañ rek mu dal ñu, bëgguñu réccu dara ëllëg, lépp la ñu bëgg mu leer. Tribune yéene kaay ne lii leer ba leer moo di Bougar Diouf bu coalition Diomaye door nañu ko mandat de dépôt de, war ko juger ëllëg. Jamono joojee Doudou Coulibaly, taskatu xibaar bi, mujj na saa génne ak 3 mois sursis, ñu toftal sa benn amende boo xam ne nii 300 000 lay doon. Le Dakar waa ne Mamadou Sy Tounkara moom it dañu ko woolu tey jii. Déet waay, yéene kaay bi ne kon dañu bëgg a noppiloo ña nga xam ne la ñuy wax arrangé wu leen, dañu ko woolu de. Le Point Actu ne kon xam ngeen ñan la ñu woo? Arc bu Anta Babacar Ngom la ñu woo laa la wax. Yootul yéene kaay bi nee na waa arc am nañu 2 at, waaw, deuxième anniversaire tey jii la. Lalaay Safal ne arc dafa juddu rek nekk ca doon jàmbaar, élection yi ñu bokk yëpp daanaka ndam lañ ca am, kenn jëppiw leen ca. Secrétaire général bu parti bi mooy wax de, nee na arc présent na ci rendez-vous yu mag yëpp ci wàllu politique fii ci réew mi, fu Sénégal wootee mu dikk, fu ñuy néewalee doole askan wi mu dikk. Soo ko weddee fàttalikul ko Anta Babacar Ngom sa bakkel ba ñuy téye Bougane Gueye Dany. Lalaay Safal ci Le Point Actu nee na deuxième anniversaire bu arc bi satisfaction totale lañ ci am. Waaw, satisfaction.
Action ci mboolem participation bu nga xam ne def nañ ko différentes gestions électorales. Laa la nee na arc samp na. Le Point Actu ne kon bul dem, ka samp kay moo di Lamine Gueye, njiital mouvement Xàll Yoon. Yootul Tribune yéene kaay. Lamine Gueye nee na Sénégal lépp lu mu ñàkk tey jii, dama ne du ñenn ñu dul ñi toog ci nguur gi. Waa Pastef nee na lépp la ñu ñàkk. Sénégal dama ne tekkeetul dara, kenn nawlootuñu. Ndax lan? Doxalinu ñii nga xam ne ñoo toog ci nguur gi. Njiital mouvement Xàll Yoon nee na fàtte xaju fi. Barki Dembo Njaay rek, avant ñii di dikk, Sénégal demoon na ba ñëpp ñeeñu. Sunu économie maanaam dem ba crédible, bunt bu ñu fëgg ñu ubbi ko laa la wax. Ñu tàmbalee réaliser ay infrastructure yu mag, aéroport dernière génération laa la wax, ay autoroute yu mag, ba si ay villes yu yees ñu daal di koy tabax. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Waaye liggéey boobee yëpp nga xam ne def nañ ko fii ci réew mi, laaj ma fu mu mujj tey jii, laaj ma fu mu mujj ak waa Pastef fii toog ci nguur gi. Zéro programme, zéro réalisation. Te nii la ñu nar a continuer ba 2029. Lamine Gueye mooy wax dañ jiital Xaali Yoon. Nee na may wax ngeen andi plan de redressement, plan de redressement boo xam ne nii la muy dëggal moo di dañoo dellu ginnaaw ba amatul luñ ko mën a naatable. Waaye nag pexe du jeex. Ñëw leen toog déglu ma, ma xelal leen. Boo leen bëggee génn Sénégal laa la wax ci jafe-jafe yi mu nekk, boo leen bëggee Sénégal avancé, dama ne jël leen mbay mi def ko sunu moteuru économie laa la wax. Ñu ne deete waaye ngeen wàññi train de vie de l'État, ndax Sénégal as déew lu mu dese si koppal dundee ngeen ko, dépensé ngeen ko yéen waa nguur, bàyyi askan wi du toltolaani. Te nag boo leen di fal ngeen jiital compétence, mu bañ a doon ay récompense si wàllu politique, clientèle politique bi. Le Point Actu ne kon jiital mouvement Xàll Yoon samp na de, wàcc na ci langue politique bi laa la wax. Le Point Actu ne bul dem, man damay laaj rek nag, damay laaj waaye yéen kan moo ma mën a wax, kan moo ma mën a wax le ministre de l'Environnement lan la doon def Kaolack? Tambaambalu tambaambalu gi mu def ca Kaolack, c'est quoi le projet? Ban visite la fa doon def ak lan la doon visiter? Ndax kat la mu fa doon wax nii, waa mairie bi ak seeni partenaire réalisé nañu ko ba noppi. Kon lan la fa doon def? Moo taxit waa Medina Baye de laaj ma lu ñu def, tuddee ko ab garab. Ma ne ko yàq fa am. L'info yéene kaay ne kaay ma wax leen fii réew mi toll. Sa Parcelles Assainies unité 16, benn xale bu jigéen ba am 9 at la sëriñu daaraam sàkku. Waaye nag bi ñu ko laajee weddiwul de moom sëriñ ba. Vox Populi ne bul dem, waa ji ambulance la sàcc sa Ndar, ba ñu ko daaxee dafa daw ba mbëkk mur ba. Ma ne ko xanaa kon ambulance ba la ñu jël yëpp ko ca. L'Observateur ne ko ñu jeexaleex la xew sa ñagis, lu doy waar. Waa ji Sambu la sant, laaj ma lu mu def. Moom ak ay ñaari doomam la jël, dugg si neeg tëju, sottee essence, taal seen bopp, ñu tàkk jëppeet. Moom ak doom ju góor ja ñu faatu. Ku jigéen ki nekk si diggante du ndax dee. Waaye laaj ma la moo war a jëf ji nu mel. Nee na soxnaam daf koo abandonné cay mbëggeel. Kon mu ngoog di dañu si gaja ngeen jëf. Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xëy di fàttali Diomaye ak Sonko ni def ngeen 17 weer ci bopp nguur gi, 17 weer yu tar lool ci askan wi, 17 weer yoo xam ne nii yaakaar tas na, 17 weer yoo xam ne nii askan wi sonn nañu lool, 17 mois yoo xam ne nii li ngeen fi diggee woon ba fii France daal di xëddeen mi ngi tege. Dama ne 17 mois yoo xam ne nii li fi yokku xam ngeen ko, muy ndóol geex limuk chômeur yi. Tribune yéen kaay ne que les Sénégalais s'enfoncent dans la misère. Mani ko dunduk toltolaan, lekk ba suur jamonoy tiwis daanaka amatul, ndekki, añ, reer matale ko luxe la ci mim réew. Le Dakar waa naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Boo leen ko yëgeex, boo leen ko yëgul, dama ne askan waa ngi souffrir, seen boolu jàmbar fees na del. La ca gën a fës moo di inondation bi, mbënd mi, activité économique yu dellu ginnaaw ba 6 %. Les Échos yéene kaay naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Soo ko weddee doxantu leen ba Matam. Matam daanaka dex bi fees na del, romb na ci code d'alerte ba. Bakel ak Podor ñoo ngi ci danger, askan wa tiit nañu di woote ko wàllu. Walf Quotidien waaf sa géew ba naan Diomaye ak Sonko seen nguur gi neexul de. Dama ne dëkk bu xeere ngay am. Soo ko weddee laaj ko taskatu xibaar yi. Dama ne groupe de presse yi, état bi da leen xoj laa la wax, tey seeni convention, ñu ne deete waay seeni subvention, ñu ne deete waay publicité da nga koy dégg rek daanaka amatul. Monte de projet de loi bi ñeel wàllum publicité mi ngi ci tiroir yi. Abdoulaye Thiam, président bu régie publicitaire yi, nee na ak internet bi bie boo rek ñu dem naafila ji te naan ndox mu sedd, ndox solution amatul laa la wax. Walf Quotidien ne kon l'état se presse waaye lentement nag. Le Point fa ne kon boole leen ci loi bi nga xam ne mooy protéger lanceur d'alerte ya. Loi bi jàll na de, adopté nañu ko. Sud Quotidien ni média bi, yéen presse bi, bie boo ngeen xam ne da ngeen di xaar, état bi moo ngi ci lanceur d'alerte yi. Yoole maa ni si ñii la yaakaar ngir nag renforcer transparence. Ñu ne deetuwaay mu ne bonne gouvernance, ñu ne deetuwaay mu ne xeexum ger gi suux saani. Waaye yoole maa ni suyee boo nag ngeen xam bu baax li ngeen di wax. Ministre de la Justice dànxaafu na leen, nee na lanceur d'alerte bu fiy def ci wàllu manipulation, joxe fausse information, lanceur d'alerte yoole man buy dox ci wàllum yàq der, Ousmane Diagne nee na la li lay xaar bi boo nga xam ne mooy 6 weer jàpp 5 ati kaso. Déetuwaay réew mi quotidien ne kon suyee boo ngeen xam bu baax li ngeen di wax, ndax kaso yi tàng na lool nag, fees na dell. 37 prison yi nga xam ne moo am fii ci réew mi, 5000 place rek ñoo ca am. Waaye laaj ma prisonniers yi ni ñu toll, 10 500 yu toftal kon 267, 15 267 ci ay détenus. Prisonniers yi dama ne paquetage mu ngi leen di bëgg a rey, fees ba rembat wala compoot. Tribune yéene kay ne kon les prisons débordent. Waaye nag la noon ya bëggoon dalul Mamadou Sy Tounkara. Aha kay, ndax démb ba ñu ko dégloo ba noppi dañu ko mujjee bàyyi mu dellu këram. Waaye nag laaj ma ku teggi nattub convocation yi tey jii, mooy le rappeur Red Black ak Single bi nga xam ne moom la génne, tuddee ko Yolam Gaño. Coow li bari sa lool nag, ñu woolu ko tey jii, moo teggi na taba de. Les Échos yéene kaay ne Lat Diop ma teggi woon na taba mu ngay xaar ba léegi ca kaso ba, waaye ay avocat am takk nañu taxaw nag, ndax am nañu ndigaluk maître Ali Fall le bâtonnier ngir ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Am nañu autorisation jàkkaarloog taskatu xibaar yi, def seen point de presse, wax askan wi lii xew ci dossier ba. Waaye Lat Diop nee na coow li mooy Mouhamed Dieng mi nga xam ne dafa am fit ba tuumaal ko, na am fit wu ni tollu laa la wax, jàkkaarloog moom. Confrontation la bëgg moom Lat Diop ak Mouhamed Dieng. Nee na su boobaa dana xam ndax dana delluwaat ci tuuma yi am déet. Geneen ak coow mu di coowal Parti socialiste. Abdoulaye Wilane ci Le Point Actu nee na waay waay, coow li bu mu dem justice, waay coow li bu ñu ko yóbbu si yoon, nanu ko def fóotum biir, waxtaane ko suñu biir, ndax lii ngeen sumb nii kat wàllum justice, dama ne moo nar a doon góom gu dul wér laa la wax ci taarixu Parti socialiste. Justice du solution bi. Mamadou Gallo Ndiaye ci Le Peuple Quotidien nee na kañu war a yóbbu si justice kay moo di El Malick Ndiaye, député la woon de. Mamadou Gallo Ndiaye mii nee na waa ji moo mën ay wax ju rëy, saa bu waxee loxo daal gémmañ te du yóbbu tubba. El Malick Ndiaye mii dafa dem ba ëpp lu ñu ko doon doyee sa Assemblée nationale. Amul culture homme d'état, ndax homme d'état du wax wax ju rëy ji ci justice bi laa la wax. Mamadou Gallo Ndiaye mooy wax de ci Le Peuple Quotidien. Nee na xam nga ne wax ji, dama ne ñii seeni pexe bu jubee ci miim réew, kuy noyyi da ngay demander autorisation wala nga émarger. Député ba woon ci Le Peuple Quotidien nee na jot na nag, jot na président Bassirou Diomaye Faye mi assumé mat li ko Sénégal ay tànnee teg ko ci bopp réew mi. Te sax nag waaw, fii dara ñaaw fi, na jël Macky Sall mi def ko conseil spécial, ndax su boobaa njariñam képp lay doon, te askan wi sax ñoo koy teewoo fii réew mi toll. Le Soleil yéene kaay ne fii réew mi toll de, waxtaan wa sori na lool ci diggante FMI ak Sénégal. Waxtaan wa avancé na de. État du Sénégal dafa mujj proposé beneen programme. Le Témoin yéene kaay ne le signal vire au vert. Le Dakar waa ne aha kay, waaye nag nañu leeral seen croissance bi ñu doon bàkkoo. Yéene kaay bi nee na boo si teggee hydrocarbure bi, dama ne croissance ba laaj ma fu mu toll, 3,1 %. Ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xam kay, Tribune yéene kaay nee na mooy jàmbatu nappkat ya. Aha kay, en tout cas diggante pêcheur industriel yi ak nappkat artisanaux yi, diggante ba neexul de, déedéet, sagar mu ngay xeeñ si defante la ñu dëkk. Nappkat artisanaux yi, maanaam borom gaal yi, ñu ngay joxoñ baaraam bato yi mag yi, maanaam industriel yi. Nee na ñii ñooy caxat-caxatee géej gi, tax nañ ba géej gi kaaya, ndax bato yi kat dañu bàyyi sax fa ñu leen autorisé, ñëw di xëccoox gaal yi laa la wax fi ñuy nappee. Lii moo war a jeex. Waaw, li moo tax nag waa UNAPAS ak waa PAPAS di sàkku ci nguur gi ñu xool ci réewum Ghana ba nga xam ne dafa wax bato yi mag yi ñu dellu ginnaaw ba 12 miles marin, waaw, ca kaw a kaw, ñu yem foofeex seeni bato. Ñoom pêcheurs artisanaux yi nag nee nañu jot na nguur gi jël ay responsabilités am, ndax ñoo leen ko digoon ci campagne électorale bi. Diggee bar la, ñàkk ko def war la. Ñoo leen digoon na kon bu ñu toogaatee am majorité sa Assemblée nationale, bato yi mag yi dinañ leen reculer, delloo leen ca kaw a kaw, aj leen fa. Loolee la ñuy xaar ñi daal di koy jëfee. Waa UNAPAS ak waa PAPAS nee nañu fulla ji réewum Ghana am ba aj bato ya, fulla joojee la ñuy xaar ci autorité sénégalaise yi ngir ñu wax bato yi ñu aju laa la wax ba 12 miles, yem foofee di fa nappee, te bàyyi nag gaal yi ñu napp fa ñu war a nappee, ku nekk yem sa place. L'Observateur yéene kaay ne kon nanu wax ci dorog bi, cocaïne bi, Siné Barsi ak rapport GIABA bi nga xam ne génn na diggante 2024 jàpp mi 2025. Li nu wax rëy na de, li nu wax rëy na. Daanaka Dakar gaa ñi taamu nañu ko lool, te Sénégal bokk na ci réew yi gën a exposé ci réewu Afrique soo jant ci wàllum cocaïne. Te li ci gën a doy waar, ci diiru benn ay bés, maanaam une semaine, teg nañu loxo li nu xayma ci 28 milliards laa la wax ci drogue poudre. Ëpp tëlaw. Libération yéene kaay ne kaay ma wax leen fii réew mi toll nag. Footballeur bii sa Mbuur la dëkk, si soxo laaj ma la ñu koy toppee: détournement de mineur, viol gu amul app, maanaam répété ba ëmb mu jëkk caa fekk. Ah kay, répété nag moom ëmb rek nag moo cay topp. Sa Kolda moom, benn xale bu toll ci 2 at la ñu naroon sàcc, dafa rëcc de. Waa jaka naroon sàcc nee nañ Nigérien la, waaye bu dul woon takkader ya, waajoojee léekoon dem si Yàlla lay doon. Ma jeexalee sa Jurbel ak Ousseynou Ndiaye mii, 46 at la toll. Laaj ma fu ñu ko fekk, sa bassin ba ndoxum taw ma di daje, mu faatu mbaa daalab. Kon mu ngoog di daje sirga jangin jëf. Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ak président Bassirou Diomaye Faye may tàllal loxo Macron, naan ko foo leen investir te du Sénégal, yàq ngeen ko, njariñ rek lay doon ci yéen. Kon amul xaar, dama ne France dikkal ci réewum Sénégal, fii la teranga bi nekk. Critique yéene kaay ni yee, dama ne jommi amul heure njuumanoo sant mu ne wele. Waa xanaa du ñii ñoo fi doon wax France dégage? Dama ne fàtte xaju fi de, neexul ba neex, waaye nag yéen a ngi fawee xelu jaam yi laa la wax. De France dégage à France dessert. L'évidence yéene kaay ne li moo tax nag lu waaye di wax na ko xam, ndax waxaat ja fàtte xaju fii. Yéen a fi takkoon rajo yi di bëgg rey askan wi naan France dégage. Waa tey jii nag yéenay wax France dikkaatal. Dama ne jóge ngeen ci France dégage, teeri jee kon ci France aménage. Laas yéene kaay ne Jomaay de boole ci wax ju bari, mu ngay charmer Paris laa la wax. Tribune yéene kaay ne sekk na waxtaan ak entrepreneur français yi, naan leen ñëw leen investir Sénégal, tànn sa bu la neex la, yéenay xool foo leen ko bëggee. Secteur énergie am na fi, numérique am na fi, agro industrie am na fi, infrastructure moderne am na fi, yéenay xool foo leen ko sentiree rek ñu doxal. Yéene kaay groupe des médias naan waaye dama ne yéen ku may dompat waaye ma yeewu, ku may dompat ma yeewu, ndax lii ay gént la.
Ani lan moo changé ci diggante bi ba France dégagé tu laa la wax? Tey jii ngeen tàllal France tapis rouge ngir mu dikkaat. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas daal lu mu ci man ci doon, président Diomaye nee na leen ñëw leen, vous avez toute votre place laa la wax au Sénégal. Vox Populi naan Diomaye nee na patronat français bi mbiri match la rek, ñëw leen ñu football ko, gagnandoo ko, féetandoo suñu victoire laa la wax. Xanaa neex. Walf Quotidien ne Diomaye de mi ngi nekk si opération de charme bu mag laa la wax. Tribune yéene kaay naan ak ñii de dara duma bett nag, ndax gaa ñi seeni waxi démb du ba jaaw, lépp lu ñu wàcc woon démb lekk nañu ko tey ji. Bés bu Yàlla sàkk ñu tegal leen seen vaar. Waaye ndax xam ngeen ne kon askan wi nelawuñu, dañ na cell rek xam lépp nag te doo leen def lu leen bett. Les Échos yéene kaay naan ma dolli leen ca, dama ne ma dolli leen ca rek, ndax xam ngeen ne kon Diomaye bu dukkee soo moytul Ousmane Sonko day jël vol. Laaj ma fu mu jëm moom it France kañ le 23 septembre. Waa ma ne lii mooy lan moom? Lii moom topp tànk la wala tibb tànk la? Vox Populi naan Alioune Tine mu ngay tibb tànk sa pencum ndawi réew ma, nee na leen seen loi yi nga xam ne voté ngeen ko, waaw, protection lanceur d'alerte yi ba ci déclaration de patrimoine, dama ne caaxaan baaxul. Alioune Tine njiital Afrikajom Center nee na caaxaan baaxul. Déclaration de patrimoine booy dugg da nga koy def, booy génn da nga ko war a def, ñu xam kon la nga jëlee laa la wax bi nga toogee ci nguur. Lii mooy dëgg laa la wax. Ceer na bokkul naan ko dama ne ñi daal wax rek, waaye miis nañu ko sa ñoom, waaye nanu xam ne kon seen loi yi ñu voté Assemblée nationale warul yem ci ay kàddu kese, ndax nguurug slogan la ñu am, waxi kese la ñuy def laa la wax. Wax ji Babacar Ba njiital Forum du justiciable wax na ci la Dakar waa de. Ah kay, nee na seen loi yooyee ngeen xam ne nee ngeen da ngeen ciy dooleel transparence, loolee lu rafet la, ñu nangul leen ko. Waaye nag dama ne kuy digle jub kocc dalaa war. Transparence mënu leen ko wote ci miim réew te toog ci ay caisse noire wala fonds politique ah noo leen ko mën a tuddee rek. Seen caisse yooyee nga xam ne dañ leen ci duyal ay milliards ba mu fees, ngeen di ko jëfandikoo nu mu leen neexee te doo leen rendre compte, dama ne loolu àndul ak transparence laa la wax. Babacar Ba njiital Forum du justiciable mooy wax de, nee na koppar boobee ay milliards la ñu duyal leen ko te tant que contrôle amu si, dama ne transparence bi ngeen di woote duñ ko mën a gëm. Ah kay, seen caisse yooyee ngeen tuddee caisse noire wala fonds politique, ndax xam ngeen ne kon suñuy milliards la ñun, milliards baadoola yi la, maanaam Sénégal yi lam daay, kopparu askan wi la. Ah kay, kopparu mécanicien baa nga ca biir, kopparu jaaykat ba ca Sandaga, kopparu marchand ambulant ba ca marché Ocass sa Touba laa la wax. Dama ni kopparu baykat baa nga ca biir, kopparu dawalkatu njaga njaay ba taximan baa nga ca biir, kopparu maçon ba, kopparu tailleur baa nga ca biir, dawalkatu Jakarta bi sa koppara nga ca milliards ya. Dama ne yow nappakat bi sa koppara nga ca caisse noire ga, kopparu plombier bi nag. Babacar Ba naan leen dama ne seen caisse yooyee milliards yañ leen te diwal kopparu askan wala waa léegi ngeen bëgg nag askan wi du ñu xam koppar boobee nan ngeen koy jëfandikoo. Lii àndul ak transparence laa la wax. Dama ne lii dëgg mooy caisse noire wala fonds politique da ngeen koy supprimer, way laa rek ngeen taxawal loi boo xam ne dina mën a tax ngeen di rendre compte yéen ñi nga xam ne yéen a koy jëfandikoo. Lu ko mooy rek transparence bi ngeen di woote ay caaxaan laa la wax, ndax koppar boobee suñu koppar la. En relève yéen kaay ne koppar waa FMI de waa duñ ci wax, balaa nu koo lekk dana metti lool nag. Youssou Diallo ci yéen kaay bi naan entre dette cachée, croissance bi ngeen di bàkkoo ak incertitude financière, xamuñu ban tànk la ñuy taxawee. Pape Demba Thiam économiste la, mu ngay wax ci Tribune yéene kaay nee na ak seen coow lu bari lii yëpp fii ngeen mujjee, tout ça pour ça. Léegi daal nekkatul ay compte falsifié, nekkatul dette cachée, mais ay problème systémique ngeen di wax. Teex teex may ree. Youssou Diallo naan leen delloo ngeen avance de dette cachée ngeen fi doon wax, waaye FMI tey laaj ma lu mu wax, déclaration erronée. Coow li bari li yëpp ci FMI kon fii ngeen mujjee. L'Observateur naan leen seen digganteeg Farba Ngom fi ngeen nar a mujjee du neex de, déedéet, soo moytul gàcc dana leen dal laa la wax. Farba Ngom dafa feebar te li koy dëggal mooy résultat contre expertise médicaux bi nga xam ne yéen a ko sàkk woon. Laaj ma lu mu wax, nee na waa ji dama ne à tout moment mën na tëdd bañ a yeewu. Déet waay, il est exposé à des complications évolutives dont une mort subite nocturne potentielle. L'Observateur ne du samay kàddu, dama ne lii la contre expertise médico légal bi daal di wax. Xanaa kon leer na, Farba Ngom place am du kaso ba, waaye ne faa ci Direct News naan Badara Gadiaga mooy place am du kaso ba. Nguurug Sénégal recul, xeex bi yóbbu nañu ko biti réew, ngeen ne cell. Rapport 2024 département d'état américain li mu wax ci wàllum droits humains fii ci Sénégal du xam ngeen ko, ngeen ni cell. Waaye ne faa ne kon nag waaye boo leen bàyyiw rek duñu bàyyi. Le Dakar waa ne moo taxit Diomaye ak Sonko ne faa ah jege ñaale Badara Gadiaga de wili pande nañu leen sa biti réew, dem nañu si ambassade yi daal di leen di reeteer. Tribune yéene kaay ne boo leen ko xamul ma xamal leen ko. Juan Branco mer na, avocat waa Pastef boobee ñu fi yëkkati woon comme trophée def ko star, mere na nguur gi lool nag, muñ na ba mu ñu kaayam yegg si la jëpp gi. Laaj ma lu mu wax, nee na j'ai honte ce jour de ce que j'ai accompagné. Nee na réccu na la mu doon àndaax ñi toog ci nguur gi tey, dafa dem ba mujjee rus. Ma ne ko pootum biir la. Kon mu ngoog di dañu si gàjja ngeen jëf. Ay ca doore ko mbënd meexi njombeem ci gox yeex gogoxaani. Tribune yéene kaay ni kon monte solution bi soriw leen de, déedéet, jarul tambaambalu tambaambalu ax nag wutum lay naan nawet bii du sunu nawet wala ngeen daan installation yi du sunu installation. Solution bi soriw leen de, déedéet. Laaj ma lu mu mooy seen kees yi nga xam ne moom ngeen toog ca primature, seen kees yi nga xam ne moom ngeen toog sa présidence, tuddee ko ay fonds politique, mu di ay milliards yu ñu natal kon ilimaani jëwriñ ñi Ousmane Sonko, ay milliards yu ñu natal kon président de la République Diomaye Faye. Milliards yooyee nga xam ne askan wi ñoo leen ko natal, moom ngeen di Ne laa la wax, dugal ko ci mbënd mi. Lii mooy solution bi. Su ko defee nag, coowal fond politique gi sax daal di jeex. Delphine Diatta si en relief ni kon fii dara jeexu fi nag. L'évidence yéene kaay ni kon Delphine Diatta cadre la ci Gëm Sa Bopp diaspora. Delphine mayul dara nguur gi, nee na fii daraay rupture amu fi laa la wax. Li ñu doon xeex démb moo fi nekk ba tey. Delphine Diatta ci Tribune yéene kaay naan gaa ñi lu ñu wàcc woon yëpp ñu ngi koy lekkaat. Soo ko weddee, xoolal liñ fi doon yàq France, reeteet nañu ko fi wax ka lu ne. Tey jii nag ñoo jël ëllëgu Sénégal laa la wax, teg ko ci loxoy FMI ak France. Waa dama ne ana rupture fii? Delphine Diatta Gëm Sa Bopp ca diaspora ba naan dama ne ana rupture bi ñu Pastef digoon. Le Dakar waa naan cadre Gëm Sa Bopp ba de nee na Pastef mënoo sa wax bari na nga tële, say diggée ngi tege ba léegi, boole si nga kale kàkk nag. Dama ne nga wax ko nga bañ koo wax, yéen waa Pastef, man Delphine Diatta maa leen di wax ne kon yéen a ngi daj lu metti laa la wax jamono ji. Le pouvoir a ses réalités. Tey jii ngeen koy doog a xam laa la wax. Tribune yéene kaay ne kon fii la politique bi toll ci réewum Sénégal. Booy yootu lu nekk ngay wax, di nga dige lu ne. Politicien professionnel sénégalais, maanaam ñi jël politique def ko métier, seen plat préféré laaj ma mooy lan? Wax waxeet, wor, traite. Luñ la wax dig la ko, boo bëggee dégg dëgg tuur ka ca mbalit ma. Seeni wax julliwul, lu ñu wàccu lekkaat ko. Yéene kaay groupe des médias ne ñi jël politique def ko métier ci lii la ñuy dox laa la wax: reniement, revirement, traîtrisme, ñi me teesante boole ca. Walf Quotidien ne kon teesante ba de mi ngi nekk ci diggante Taxaw Sénégal ak ñooñu Barthélémy Dias. Ñu ngay teesante lu am jom. Waa Taxaw Sénégal si Quotidien ñu ngay weddi tuuma naan taxaw ñu laalew ñu jigeew ñu ci ndamuk Abbas Fall ca mairie bu Dakar. Le Témoin ni kon ñooñu Khalifa Sall yi de ñu ngay weer Barthélémy Dias ni géej laa la wax. Nee nañu waa ji la muy wax sa kaw ak la muy jëf si suuf du benn laa la wax. Yootul Le Point Actu, waa Taxaw Sénégal nee nañu lii yëpp Barthélémy Dias la. Li mu leen war a wax moo di dernière minute la tànn la son adjoint, waaw, Pathé Ba, def ko candidat. Les Échos ni kon Taxaw de jël na Khalifa Sall yóbbu ko ci pressing ba, fóot ba mu set daa di weer, jël Barthélémy Dias jóor sa suuf, jaxase ba mu tilim, ndax nee nañu Barthélémy Dias mi moo àndoon ci candidature Ngone Mbengue, waaye dernière minute mu trahir, jël Pathé Ba samp def ko candidat. Dama ne ñi xamul rek ñooy wax, waaye ñun xamante nañu suñu biir. Doxkatu guddi, tekkatu dil, ku mu gis dafa yaakaar ne dafa mel ni moom. Situation bu ñëw da yaakaar ne dil la. Yootul Source A teg ca kon Réew Mi Quotidien: Taxaw Sénégal mayul dara Barthélémy Dias laa la wax ñamu àndal, waaye ñaa ndax Macky Sall it ñu ngay weddi tuuma de. Ah kay, yootul Le Peuple Quotidien nee na ko wax ne kon Macky Sall toog na ak Diomaye si ab audience sa Paris, waxoo dëgg, ay kàcc la laa la wax. Il n'y a eu aucune tentative de rapprochement de l'ancien président et son successeur. Le Peuple Quotidien ne yéen nii rek, yéen nii rek, diffusion de fausses nouvelles, manipulation, sos, lii daal mooy seen activité préférée. Waaye xam leen ne kon Macky amu seen jot, dafa occupé te agenda am dama ne amu leen ca place. Waaye nag comprendre nañu leen, cellu Macky Sall ci boppam moo leen di déranger. Nelawtu leen ba yandoon ndax celluk Macky Sall pour yéen lu ne la. Yéen de aayaa nag, xanaa kon Macky bu waxee rek dañuy déggee si repose. Macky nga sa Maroc di dox ay activité am, consultance talu leen benn yoon. Les Échos ni kon APRD mu ngay weddi rencontre Macky ak Diomaye sa Paris. Nee nañ dara mu sax la am ba des kay. Le Soleil yéene kaay nee na Diomaye mu ngay doxal sa Paris, engagé na ay discussion yu am njëriñ laa la wax, ciblé ak ay entreprise ak ay institution. Le Soleil yéene kaay ne entre coopération ak investissement, Diomaye bàyyiwul dara sa Paris. Ñu bawoo Paris dem Canada, fekk fa Mouhamadou Moustapha Dia, mooy njiital Procasef, programme de sécurisation et de modernisation du foncier, moo teewaloon Sénégal si ab conférence internationale de cartographie ñu amal ko ca Vancouver ca Canada. Waaye ndax xam ngeen ne kon Sénégal fu mu nekk nii franchir na benn étape historique ci wàllum cartographie ak technologie géospatiale laa la wax. Mouhamadou Moustapha Dia, njiital Procasef, ni kon seen participation boobee de day traduire benn avancée ci vision bu claire, maanaam faire de la cartographie de précision et du renforcement de l'infrastructure géospatiale ay levier essentiel pour sécuriser le foncier laa la wax, waaye it appuyer li ñuy wax planification ak aménagement du territoire. Ñu ne déetewaay, mu ne dina accompagner la transformation numérique du Sénégal. L'évidence yéene kay ne kon justice bu Sénégal bàyyeegul Farba Ngom de, déedéet. Njiital Forum du justiciable di sàkku, waaw, di sàkku ci waay yoon ñu bàyyi xel kon wér-gu-yaramu Farba Ngom, ndax contre expertise médico-légale ba la mu wax dafa leer. À tout moment laa la wax, à tout moment Farba Ngom mii mën naa tëdd nelaw te dootul yeewooti. Babacar Ba nee na su boobaa loxo dana dar gémmeñ te di ngeen am lu leen bett lool. Kon nag génn leen ci li ngeen ne, faites preuve d'humanité te xam ne kon defante ci politique jarul bakken bu rot. Babacar Ba ci L'info yéene kaay naan la justice ne peut être sourde au souffle qui s'éteint. Caaxaan baaxul, Farba place am du kaso balaa la wax. Ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xam, Le Point Actu nee na mooy collectif bii juddu, laaj ma ñu ko taxawal, transitaires yi. Le Collectif des transitaires du Sénégal juddu na. Badou Mbeng njiit la nee na kuréel gi li ko tax a jóg du lenn lu dul assister suñuy membre, taxaw leen bu ñu koy teewoo, waaw, utal leen avocat bu ñu amee ay jafe-jafe ci wàllum yoon, wàllu wér-gu-yaram, bu ñu feebaree ñu taxaw leen. Badou Mbeng nee na transitaire bu si wopp wala sa njaboot ñu taxaw la, lii moo ñu tax a jóg. Badou ngi leeral de, ah kay, mu ngay leeral, nee na Collectif des transitaires du Sénégal du ab syndicat. Ñun social la ñu jiital, jàppalante suñu biir, suturaalante rek ngir bañ ko ñu xamal. Ñun daañ fexe ba sunu njaboot xamante ci ay arbre de Noël. Ñun lii la ñu woote. Vox Populi naan xaw ma social la, xaw ma neexalaate de, waaye ndax xam ne kon gaañaa ngay séddoo lu am jom laa la wax. Waaw, ñu ngay accélérer lii ñu tuddee assistance.
Assistance bi ñuy jébbal ñii ñuy woowee ay victimes préélectorales la wax 2024. Te Yàlla, Vox Populi mooy leeral de, nee na ñii ñu tuddee ay ex-détenu toll nañu si 1931, 1931. Dama ne ku si nekk jot na 500 000 laa la wax, genn wàllu million. Soo ko boolee muy 1 milliard 125 millions 850 ñaf. Ñi nga xam ne ñoo si jëlee woon ay blessé, maanaam gaañu-gaañu, toll nañu si 127, 127. Ñu yóbbu leen kër docteur faj leen. Ñi nga xam ne nag dañ seen lorule, maanaam ñàkk ci seen doom, famille des victimes, juróom benn la ñu wàññ, ku si nekk jot na 10 million laa la wax. Cey boobu jaxal. Waaye Collectif des familles des martyrs ñu ngay dànxaafu nguur gi, ñu ngi leen di dànxaafu kat. Nee nañ leen ca kaccat, ndax seen ndaje moomee ñu wax am ministre ba fekkeew ñu yónnee ñu yebleew ñu laa la wax. Ñu xamee ko noonu. Wàllum jàppal ba jàpp gi, jàppal ne kon Grand Place nee na sa tëngee joxub kumbam làmb, Mamadou Niang Mbaye lay wuyoo de. Laaj ma lu mu génne, 30 million suñu koppar laa la wax, dugal ko ci écosystème sportif et citoyen de Rufisque. Jàppale na ASC yi, jàppale na association yi, jàppale na ba jàppale taskatu xibaar yi. Mamadou Niang Mbaye, njiital Soli Étude, moom président bu ligue régionale bu football bu Dakar, di keneen renfort mouvement socio culturel yu Tëngéej ja. Laas yéene kaay nañ soo leen ko yëgul it ma yëgal leen ko sa Rëbës, ndax xam ngeen ne kon le bâtonnier des avocats seeti na Badara Gadiaga. Tey saa waay tey bërëdë yi de, xam naa seen xol du neex, ñu ngay xatraayu. L'Observateur ni soo leen ko yëgul it ma yëgal leen ko, sàccum courant gi ci kër yeex entreprise yi, ndax xam ngeen ne kon tax na Senelec ñàkk ci diirug 3 weer 4 milliards laa la wax. Le Point Actu ne kon bul dem te waxoo ci Sëriñ Maxtaar Jéen mii dem si Yàlla sax, dafa faatu ci ab accident de. Taskatu xibaar bii di Mamadou Moustapha Mbaye bu Dakar Actu di ko rendre hommage, nee na jàmbaar dem na de. Sëriñ Maxtaar Jéen mii jàmbaar la woon ci yoonu murit, éducateur bu engagé dem na, yéwénoon lool ci xam-xamam, ku amoon diine dem na, ku mënoon dox ci social dem na. Sëriñ Maxtaar Jéen mënoon lool ci jumaa yeex jàkk yi, mënoon lool ci jirim yi dem na. Taskatu xibaar bi di Mamadou Moustapha Mbaye bu Dakar Actu naan accident moo ko yóbbu di ci autoroute Ila Touba, waaye jàmbaar dem na de. Libération yéene kay ne waa ji it kopparam dem na. Ah kay, kopparam dem na. Laaj ma nu mu toll, 300 millions la ñu ko nax nii fii réew mi toll, 300 millions. Benn waaye daal kenn xamul lu ma ko jox, garabu garabu yóbbu xel ma, fexe ba ronkaas 300 millions sa moom nankaan dama koy yokk, dama koy multiplier, dama koy fructifier laa la wax. Sëriñ ba Touba Diop lay wuyoo. Ba ñu ko laajee lu tax nga def jëf ju ni mel, nee na willaay dama koo yóbbu si taalibe yi, moom laa leen doon dundalee de. Ma ne ko riiba ca yooyu taalibe. Kon mu ngoog, dinañu si kaa jàngin jëf. Yaaw si Tribune yéene kaay, gouverneur bu banque centrale bi nee na seen dette cachée boobee may dégg laa la wax, en tout cas kenn masuma see wax dara. Jean-Claude lay wuyoo de, nee na li leer ba leer mooy BCEAO kenn masu koo tuumaal wala tudd ci bor bu ñuy nëbb. Yéene kaay groupe des médias naan ko man ak yow ñooy wax, amuñu nëbboo, askan wi ñooy suñu seede. Dama ne nan la ñu mën a nëbbee ab bor laa la wax, te yéen waa BCEAO yëgu leen ko. Jean-Claude naan kan bu ma kenn en jumaa ji laa la wax, bu ma kenn yóbbu, lii nga may laaj manuma la see tontu, ndax nag coowal dette cachée boobee ci diggante Sénégal ak FMI, dama ne yaa ma ko yëgal laa la wax. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi si Le Quotidien yéene kaay ne kon fi mu nekk nii nag neexul ba neex, waaye yéen a ngi ci opération neexalaate, dem France di photo ak visite Tour Eiffel. Dama ne le FMI vaut bien une visite à la Tour Eiffel. Ndaw Baabu le médiateur la ñu koy woowee, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na tey jii ngeen di soog a xam ne kon le Sénégal a besoin de la France. Fàtte xaju fi nag, ndax bi ngeen doon wax France dégage axa reeteet boobu yéen a ngi doon yootu nguur, waaye bi ngeen yëg see ba toog gis ngeen ne kon mbir yi du ay waxi kese. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, nee na ngeen foog ni kon demuk Jomaay ca France ak Ousmane Sonko ma takk bagaasam di waajal delluwaat ca réew ma, pour yéen daal dañuy dem noonu rek. Dama ne bu ñu demul xam laa la wax, ndax fi ñu toll nii rek nguurug Sénégal ci secteur énergétique bi mu ngeex boru 700 milliards yu mu yoreel entreprise française yi. Waaw, borub 700 milliards yu mu yoreel entreprise yu ci mel ni Total ak Vivo. Dama ne nga gestu, Eiffage mi ngi taxaw tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu fay ko 150 milliards am laa la wax. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, te nee na li leen di yoot moo di la banque d'investissement bu Paris yootu Air Sénégal teg ca loxoom, ñu ne déetawaay mu dolli ci avion présidentiel ba. Lii yëpp nag li leen ko yóbbee mooy seen coow lu bari, seen wax ju bari, te li ngeen di wax nii xamu leen ca dara. Dama ne bu dul woon front yu bari yi ngeen ubbi contre France léegi kon nguurug Sénégal day sàkku ci France, day sàkku ca réew ma ñu allégé bor ba. Badou Ndaw nee na lii mooy diplomatie économique et financière. Waaw, diplomatie boobee ngeen xam ne yéen a ko salfaañi seen diggante France ndax seen wax ju bari, te li si gën a doy waar mooy seen négociation yi ngeen xam ne sumb ngeen ko ngir jubboox entreprise française yi, faw ngeen boole si nag les hommes d'affaires sénégalais. Waaw, ñoo samp nag ci miim réew, doonoon solution ci secteur yu ci mel ni kon énergie, pétrole bi. Tey seen jubboox France warul mën a tax ngeen écarté leen, ndax boo jëlee Saar Xaadim Ba ma nga sa kaso ba, kër gaa ngi ci ay jafe-jafe, amatul koppar, te loolee waa Sénélec ñu ngi koy yëg. Te coowal Sénélec solution bi mën a cee génne Samuel Sarr, moom it ma nga ca kaso ba. Le médiateur Ndaw Baabu ci Tribune yéene kaay naan nii ngeen def ngir jubboox entreprise française yi, dama ne def leen lu ni mel ngir mën a jubboox homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri ña nga ca kaso ba, ndax France ka seen intérêt la ñuy xool, te ñii ñoom seen koppar fii lay des. Les ko ne coowal koppar gee ex détenu yi njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin, lii duñ ci wax. Démb seen janoo geex taskatu xibaar yi ci fantasiro fasantek sikkim la mujj, Xeexoo bu tar laa lay wax. Lu ko waral nag bokk na ca teewaayu Guy Marius Sagna. Ñenn ñi jàppee ne kon foofee am fa place ndax daf leen di politiquer. Suux saa ni kon démb xeexub robinet mbedd lay nuru. Suux saa ni démb kon xeexub robinet mbedd la. Diop Taïf, Pape Ousmane Seck ak seeni nawle patriote ñoo doon janoo taskatu xibaar yi ngir xam ne kon tey jii dañuy doxub ñaxtu laa la wax. Lanu bëgg mooy justice def liggéeyam ci ñiy loru ci manifestation ya woon. Waaye am ñu fa dikk di leen xamal ne kon ñiy toog si ndaje moom, mais dama ne bokkuñu ci collectif bi ëmb victime ya di martyr ya, dañ leen di mbuba woo, xel xalaatul ñu koy nangu laa la wax. Seen marche boobee ñoom nee nañu demuñu, diglew ñu te yónneew ñu fa. Waaw, ndax ay dóor kat ñoo ko organisé. L'Enquête yéene kaay ni kon mbir yi daal c'est mélangé, kenn mënatul comprendre laa la wax. Manifestation 2021 2024 ya, dama ne mu ngi bëgg a bëri ay victimes yu cay buruxlu nag. Waaye collectif des martyrs nee nañu xel xalaatul ñuy jël seen naqar laa la wax di ko politiquer. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na nay leer. Coowal ex détenu yi ak koppar ba ñu leen séddatle, loolee ci boppam dafa war a leer, ndax li ñu dégg moo di kenn ku ci nekk 500 000 la ñu la jox. Waaye bi ñu defee calcul bi dañu gis benn surplus lu ca ëpp di 160 millions. Koppar boobee ani kan moo ko encaissé? Lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. Jub jubal jubbanti ngeen woote, kuy digle jub kocc dalaa war. 160 millions yooyee nga xam ne ëpp na ca wàññe ga, ani kan moo ko encaissé? Njiital nay leer Babacar Mbaye Ngaraaf lii lay laaj laa la wax, te lii mooy dëgg nag. Le Quotidien yéene kaay ne coowal ex détenu yàq koppar ba mujj naa doon pataas bu tàng ci loxoy waa Pastef. Ma ne ko pataas bu tàng. Yéene kaay bi ne ko du coowlu ndaw. L'info yéene kaay ne kon ka doon tuumaal la Jóob ma ca kaso ba, coowal koppar topp na ko moom it. Mouhamed Dieng lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na rapport CENTIF daf ko joxoñ baaraam ci blanchiment de capitaux, ñu xayma ko ci lu jigéen 4 milliards laa la wax. Kaaw téef. L'évidence yéene kaay ne Mohamed Dieng mii de moom njiital 1xBet. Laas yéene kaay di ko dëggal, nee na rapport bu juillet la de. Waa CENTIF kon teg ko bët, njort si moom ak njuuj njaaj ci koppar bu jege 4 milliards laa la wax, moom Mouhamed Dieng njiital 1xBet. Yéene kaay bi di L'Observateur ni kon dossier Farba Ngom duñ ci wax. Ay avocat am delloo nañu buum sa mbooy mbooy ga, dugalaat nañu gëneenu këyit ngir sàkku ñu may ko bàyyi nëgës ndiku moom Farba génn ca kaso ba. Ka nekk sa kaso ba ñuy lijjanti ay dossier moo di Amidou Djiba mi porte-parole MFDC sa Mbangu Koro. Yéene kaay bi nee na waa ji mi ngi si guddi gu bët sa tegul. Réew mi quotidien ne kon li ñu koy toppee bokk na ca atteinte à la sûreté de l'État, te soo moytul nag daañ ubbi information judiciaire ci mbir ya. Mbiri Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Vox Populi ne kon Barth tontu na leen, nee na les dëppkatu kees et les dóorkatu marto aw ma jotu tontu leen benn yoon, bàyyi leen ñuy wax rek, ndax ku deful dara du ŋàbb rajo yi di bëgg rey nit ñi. Yéen waa Taxawu Sénégal ak waa Pastef, kaay ma wax leen nag, kii se justifie s'accuse. Barthélémy Dias daal di say dolli ne kon la ngeen ma def ca mairie ba nag, wax fa dëgg neex Yàlla, bàyyi naa leen ak sunu boroom, ndax man fi ma toll ni aw ma benn temps. Askanuk Sénégal dañu maa yónni yàkkamti ma, ndax fa ñu jëm a tax 2029. Jamono joojee Sud Quotidien ne kon Parti socialiste yëngu na, teg nañu plainte sa table ja contre Aminata Mbengue Ndiaye. Tribune yéene kaay nii soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Amadou Hott moom la ñu tànn def ko njiital Conseil consultatif Afrique bu holding Saoudienne Vision Invest. En relief moom it ne soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Wally Ballago Seck Faramareen ba détrôné na kon Youssou Ndour, yootu na Bilbao ba ak son bi di moo combat. Waa Réew mi Sport ne kon Robert Diouf borom combat yu rëy ya toj lambi démb moom moo génn àdduna de. Ah kay, yéene kaay bi ne kon lamb ji ñàkk na de. Tribune Sport ne boo leen ko yëgul it ma yëgal leen ko. Le Sénégal se contente du bronze jongante CHAN ba, ndax xam ngeen ne kon Sénégal moo jël ñetteelu place ba. Kon mu ngoog di dañu sirka jàngin jëf.